Ci milliard xaj na ci askan bi yépp. Ñan, waaw, ñan ak ñan la ko jox? Doomu président la du, n'est-ce pas?
Waaw.
Président bi am na caisse noire, du dëgg?
Waaw.
Amadou yoroon na xaalisam di ko wéef ku nekk.
Waaw.
Aka yónnee. Du dëgg? Léegi nag Amadou Sall moom na ñëw rek.
Tey lañ ko doon xaar ne ba tey.
Non, xam nga Amadou Sall, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Photocopie Karim Wade la rek. Te Karim gën ko demin, parce que Karim li mu nangu Amadou du ko def. Karim dañ ko plainte, mu jógee ca Europe, ñibbisi fii leeral affaire yi.
Ok.
Kii nag moom, wax dëgg Yàlla, comme papa moo woowoon Karim ñu tëj ko. Moom tamit dafa waroon a def ni Karim def.
Comme moo ñëwul, est-ce que génn ci ñu ci tudd Waly, doomu Amadou Ba, chauffeur Amadou Ba, est-ce que aussi dinañ yomb ñoom it aussi mu leer?
Waa, xam nga tey dama lay wax benn affaire. Xam nga Waly Seck demagul, mais àtte nañ ko ba pare. Te si suba ba léegi.
Waaw.
Ñu xam nga yéen a lim diw ak diw ak diw ak diw.
Waaw.
Mais ñi ñuy lim ñëpp daanaka tafuñu seen photo, ay photoom lañ taf.
Mais Waly moo siiw tamit.
Waa xaaral, Waly moo siiw, mais Waly moo neex a wutee xaalis, du noonu? Mais tamit xam nga Abdou Khoudia.
Waaw.
Boo yónnee Yàlla si sa noon da ngay yàqamti.
Boo yónnee Yàlla ci sono.
Xam nga woote bi aayul. Woo la kaay diwkat danoo gis ci moom.
Tout à fait.
Ñu envoyé, parce que xam nga tey.
Waaw.
Dañ ni waykat bu mag dina ñëw wuy si. Te bu nekkul bu problème amul, kenn du nangu Waly Seck nekk waykat bu mag bi de. Mais comme problème am na rek, Waly Seck mooy waykat bu mag bi.
Mais Waly mbaykat bu mag la tamit.
Non, waykat bu mag la, mais dama ne Waa xaar, moo fi dàq way, mais dama ni xam nga léeg-léeg bu problème amul.
wax ne maa daa ko way. Waaw.
De boo nee Waly waykat bu mag la, mu indi problème. Lu tax tey ñoom ñëpp xëy d'accord si waykat bu mag bi?
Moo toll ni moom.
Waa xaaral rek, ma ni dañuy werante di wax diw ak diw ak diw.
Diw, waaw.
Tey boo gisee ñu d'accord si, parce que tey wax dëgg Yàlla man nekkul maa koy wutal ay noonu. Mais am na contexte boo xam ne ku ko dem ak moom dañuy jàpp ni noonam nga.
Est-ce que woo nañ ko tudd ko ci dara mu war a dem wuyu ji, est-ce que foofu Jimbori mën nañ ci jàpp dafa am noonu?
Déedéet, mais tamit xam nga tey.
Waaw.
Ñuy wax yépp genn wàll gi.
Waaw.
Waxuñu ci woote bi kese, parce que benn jigéen moo toog ba mu neex ko benn télé ne bu ñu woowee diw dinañ woowaale diw. Beneen jigéen daggee ca làng ga ak kanam gi mel ni sombi, xam nga ñu dajale loolu lépp def ko kaa si kaw Waly.
Est-ce que tudd nañu Waly?
Non, dégguloo ma, xam nga man du ma wax ay tur.
Waaw.
Mais gis naa loolu.
Waaw.
Biñ ko commencé manigancé yàgg na. Yàgg na de. Waxal rek.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay gis nit toog sax si ay plateau, nga gis muy junj yu mel noonu. Am na wala amul? Di junj yu mel noonu. Man gis nga man waxkat laa, mais lu jotagul duma ko wax. Lu ma leerul tamit duma ko wax.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Waaw, mais woo nañ Amadou Sall. Amadou Sall danoo gis ni am na ñoo xam ne dalee na transféré ay xaalis ak yooyu.
Ay ay Chèque, waaw.
Yaa ngi dégg, ay chèque.
Waaw.
Dañ lay woo laaj la chèque bi si nan la la ko joxe. Du dëgg?
Waaw.
Xam nga lan moo doon gàcce, Abdou Khoudia?
Man moo doon gàcce.
Man lan moo doon gàcce ci man jëm ci moom?
Mooy.
Mu jël yëfu jàmbur.
Moom Waly.
Waaw. Abdou, boo ñëwee may ma xaalis, xaw ma fu sa xaalis jóge. Am na wala amul?
Da ko may.
Soo ma tëgguloo tamit fay ma, xaw ma fu sa xaalis jóge.
Da nga jàpp ni Waly dañ ko may xaalis bi.
Non, xaw ma, déedéet, leeru ma de, leeru ma. Mais dama ni bu fekkee am na.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey fi xaalisu Amadou Sall jóge, ñi mu ko doon jox ñépp xamuñu fu muy jóge.
Donc transaction yooyu yaa ngi ci.
Wa mais taxul Waly di sàcc rek. Loolu dong ma ci neexaa. Buñ ma woowoon ne ma dafa jël yëfu jàmbur.
Waaw.
Wala dafa njuuj njaaj.
Waaw.
Waaw, loolu daal moo may metti.
Di ko d'accord, waaw.
Waaw, dama si d'accord. Mais dañ ni doomu président bi fi nekkoon.
Waaw.
Nga xam ne dafa yoroon xaalis bi di ko kasar kasaree.
Waaw, ku ne
Yaa ngi dégg? Waaw, di ko tas kasar kasaree, ku ko neex jox, ku ko neexul du la jox, di créer ay nit, di nekk, xam nga, nekk dof baay.
Jox la,
Yaa ngi dégg, di ko defee ni mu ko neexee. Ñu ne si kooku lañ gis mu am lum ko yónnee.
Ak ay prête-nom.
Non, mais dama ni, xam nga Waly Seck artiste la. Léeg-léeg dalay neex sax, dalay neex.
Waaw.
Nii nga may ko. Ñun ñii sax nit daf ñuy gis ñu neex nit ki. Nit ki may ñu xaalis.
Est-ce que ni nga ko xalaatee am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy xalaatee noonu?
Non, kun actuellement nii, ci suba ba léegi.
Waaw.
Ñiy chroniquer di jàll fu ñu war ta jàll yépp ay noon lañ.
Ba ñu ko jege, am na ñu jege ñu génn def ay sorties.
Non, ñooñu kenn santu leen ko sax. Képp ko xam ne nii nii da ngaa génn def vidéo di wax ci Wally lu xam ni Wally yeggagu fa, pour man yow noon nga.
Da nga jàpp dañoo war a def tekk ba Wally wuyu ji ba pare.
Lu jotagul jarul wax. Mais dafa am ñoo xam ni ci faramaareen ak leneen ak leneen.
Waaw.
Ci vidéo lañ ci bokke. Vidéo moo leen ci boole.
Dañuy bëgg ay vues.
Dégg, am na ñoo xam ni ci jege Wally, ci vidéo lañ bokkeek moom. Bu ñu waxul ci vidéo jegewuñu. Xoola ñu woo la leeral ndax daa aay.
Déedéet.
Mais woowaguñ ko sax ay nit génn mel ni moom dafa jël yëfu jàmbur wala dafa def lu bon wala daal da xoola jaayu fi lu ñuy tere, defu fi lu ñuy tere, jëlul yëfu jàmbur.
Waaw.
Man féex laa ci am man. Bu dee am na nag, bu dee am na laa wax.
Waaw.
Waaw, mais bu dee damaa dégg ni dañ ko woo, man da damay xaar ba ñu woo ba mu wuy ji.
Ñi ko jege génn ne Wally fi nga ko bëgg a woowee fi la daan maanaam jàppale askan wi mooy période tabaski bi.
Waaw.
Da daan jënd xar yu bari.
Waaw.
Di ko jox ñi nga xam ne mooy néew du doole. Loolu Sénégal yépp xamee nañ ko at bu nekk da koy def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ci ñoom nee nañ tey bu fekkee dañoo bëgg a jël kooku daan dimbali askan wi, bëgg ko andil ay problème, réew mi mooy lan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñu ko jege def sorte loolu tamit ba jàngat nga ci am.
Ñoom ñoo bëgg a indi ay problème. Abdou Khoudia, am na loo xam ne su ma bañul ma wax la ko fii.
Waaw.
Wally Seck, waxuma, xam nga man ak Wally Seck lien wuñ dara.
Waaw. Tout à fait.
Man yaayam laa amal affaire, mais du Wally.
Waaw.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais dama lay wax ne la xoola, ki koy indil problème kooku juddoogul.
Waaw.
Ñoom ñooñu di génn di wax, ñoom ñoo koy indil problème ñoom.
Tabaski bi ñëw na te daan dimbali askan wi.
Dégg la, déggoo ma, ma wax la dara. Ki koy indil problème ñoom ñooñu, xam nga dañ ni waxtu bii ñu ko woo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon ñoom ñoo def affaire bi problème quoi.
Mais du Wally.
Non, deful dara, ana problème? Dañoo gis nit envoyé la ay sec ak yow danga fay jël alalu réew mi ndax benn la.
Ak ay sekk. Waaw. Déedéet.
Dawul de. Ki def dara anamu dafa daw.
Amadou Sall.
Dafa da anamu ñi me na fee ñëw.
Tey la woon na lañ ko doon xaar.
Bu doon guerrier tay lay ñëw. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais tey man mii su ma yoroon xaalis jël di jox Wally, Wally lu mu xam fu may jële xaalis.
Waaw. Dëgg la.
Buy way nit ñooñu di baatare fan daf leen a xam fan lañ jóge.
Déedéet. Kenn xamul ah.
Waxal.
Waaw.
Léegi ndax amul droit nit yëkkati xaalis may ko? Dama ni kull ku nekk ca kër gaag ku nekk feneen ak feneen ku génn wax ci vidéo, wax ci affaire bi loo xam ni Wally wuy jeegul.
Waaw. Waaw, ci convocation. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ni yow yaa bëgg a indil problème Wally, mais du woote bii. Ba pare ma ni pour man li ma xam laa wax de, waxuma ko pour dara.
Waaw. Waaw.
Ki koy indil problème kooku juddoogul.
Bett na la.
Kan?
Wally. Jàppoon nga ni ci koppar yi ñuy wax ci Amadou Sall dañ ku mel ni turu Wally dina ci nekk.
Bett ko.
Loolu bett na la wala bettu la?
Non, dégguloo ma, xam nga Wally bokkul ci nguur.
Ok.
Am na ñu bokkoon ci nguur gi nag.
Tout à fait waaye.
Léegi ñooñu seen bos.
Dëgg la.
Xoola fii ñun ñoo def erreur. Xam nga ban erreur lañ def?
Lan mooy erreur bi?
Wax dëgg Yàlla, kenn du wax Macky Sall kenn waru koo jox réew.
Waaw.
Kenn du wax ni kenn waru ko jox.
War nañ ko. Dëgg la.
Mais ñun ñoo tànnoon benn waay bu ñuy wax Macky Sall mu gënal ñu Ablaye Wade. Ñu jox ko suñu réew. Ndekete waajooju lii ñu génnee yépp mi ngi fi doon di luub. Léegi ñun ñoo tooñ suñ bopp wala moom moo ñu tooñ? Waxal. Macky Sall lii ñuy wax ni ci premier mandat ba bi muy dem élection leeroon nañu bëri mu fexe ba gañewaat.
Waaw. Waaw.
Am na wala amul?
Tout à fait waaye.
Mais lu ci ëpp nit ñi ñu problème mu nit ñi lay doon, mais du nekk problème mu Wally Seck.
Dëgg la.
Du problème mu Wally Seck. Mais li ma la wax nii man maa la ko wax.
Lan nga mën a xaar ci convocation bi ñu ko def?
Samay engagement wu bopp la. Dama ni képp koo xam ne da ngaa génn di wax ci Wally Seck pour affaire na woo biñ ko woo nii, comme nga naan bu ta heure bi daf ñu daan jox tabaskeeg daf ñu daan jox kii.
Waaw, waaw. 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 Tabaski bi, waaw. Waaw, di ko
Yow yaa gis ay tabaskeeg yooyu. Mais ñun xam nga lan lañ gis? Mu am jàmm ba pare.
Waaw. Tout à fait waaye.
Du dëgg. Ba pare mi ngi ci jàmm, du dëgg. Yow moomu yaay taal ay yow. Yaa bëgg sax nit ñi xam ni fii dara xew na fi. Man pour man dara xewul dara.
Wooteeg wuy ji la rek.
Ak ni ñu koy convoqué, nga ne yow jàpp nga ni lii du dara.
Non, dama ni.
Waaw.
Dafa liggéeyal état.
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Lu ñu wax?
Waykat la, musicien.
Gëm dañoo gis kee envoyé.
Waaw.
Du loolu la.
Tout à fait.
Waaw, mais ma ne sant naa Yàlla bi nga xam ni jëlul yëfu jàmbur. Tey Abdou Khoudia, bu ma toogoon fii nga ne ma sa booy bi kat dafa jël yëfu jàmbur, lan laay tontu? Booboo gën a ñaaw. Mais munoo ànd ak moom ba pare. Dégg til rek ni matt gi damm na. Loolu laa la wax. Moo tax ma ne la am na ñu fa bokk ñu xam ne li ñu bokkee mooy ay vidéo. Seen vidéo yooyu boo leen ko aayee sax dootuñu fa ñëw. Du dégg. Kenn ku si nekk daal dal jàmm.
Kon ñoom sortie yi ñi nga xamante ni ñooy jege naa la Wally, sortie yi ñuy def yow àndoo ci.
Ànduma ci.
Ok.
Mais Abdou Khoudia, tey bu ma léeg-léeg man mii dañ may woo ci yoon.
Waaw.
Mais buñ ma woowee ci yoon, léeg-léeg da nga ma naan ñu wax ci, ma ne la déedéet, baa ba ma dem ba ñëw.
Waaw.
Am na wala amul?
Waaw, yàgg nga am problème yor loolu nga may wax.
Waaw, léegi Man demaguma ngay def ay vidéo.
Waaw.
Yow kay yaa ma yéene këj. Da ngay kepp sa li nga yor ba ñu dem ba ca njombaxtaan nga.
Waaw.
Du dëgg. Parce que benn jigéen moo toog ba mu neex la, neex ko ci benn télé rek ay wax waxam. Ma gis beneen jigéen tamit kanamam mel ni sombi bu dog, mu waxaat waxam, ñu dajale loolu di wax. Même bu dee dëgg la, yoon am na ñoo xam ne du ñëw di leen wax li muy def.
Ok.
Bu dee yoon am na ci.
Amadou Sall Tey ñi ko doon xaar, ndax tey lañ ko convoqué woon pour laaj ko ci mbirum koppar bi nga xamante ni ñu ngi ko koy jiiñ, gisuñu ko, xamuñu fu ñu nekk.
Du dëgg.
Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Est-ce que am nga yaakaar que ni Amadou Ba dina jóge fu mu nekk ñëw Sénégal fii di wuyu ci ay Amadou Sall.
Amadou Sall ñëw wuyu si.